Sa réew baaxul cas. Ay Macky Sall, yow de sa réew baaxul. Yaay Seydi Mariam, yow de sa réew baaxul. Ay Macky Sall, yow de sa réew baaxul cas. Ay.
Nii ma gisee Bercy Kaolack ni ko seddu ko gën a neex, loo ci xalaat mi ngi ci biir, kenn du ma ko nettali. Wally Seck amul morom, du concurrence ak benn xale, waaye borom jaal wi daal yàqate na musique bi. Laay lay la laa.
Lu dul Yàlla neen la, ganaaru kenn nu ma moomu loo ma sàkku loo ma doo ma teree dund ba ma Yàlla di bind tàgguwul la mënoo ci man tus. Danga mer man lu ma ci xam moo yi la demee xaw ma ko woon kuy mere merel ku la faale mënoo ci man tus tus.
Salaamaaleykum gars yi, salaamaaleykum gars yi. Waxuma lool de, danoo katt Fatima Ndione, ñëpp jóg, Sénégal di yëngu. Mais Adji Sarr kattam gi duñ ci wax. Kañ leen ko kattoon? Mois de mars. Léegi mu def un an duñ lijjanti katt gi ak kan moo ko katt. Wooy, justice pour Adji Sarr, justice pour Adji Sarr. Salaamaaleykum gars yi, salaamaaleykum gars yi. Ngeen baal ma de, ndee la déggoo li ma la wax de. Boo génnee wax rek ma génn wax. Seetaan naa sa benn vidéo nga ne ah boy boobu noonu dafa xamadi, ah dafa réew, da cee bëggoon bës, bës bi nangam. Ku bëgg bës mooy ku lay tooñ. Déedéet, yow yaa bëgg bës fay. Wax nga waxu caga kattante, kenn wuyu wala nga ne naa dugg ci Adama pour tàkk. Man maa ko def sax di la ton di la. Yow boo waxee waxu bës, Sénégal yi dañuy saaga sa ndey, ndax xam na ne bës bi Adama ko téye, moo tax nga koy cokkaas di ko tooñ ci ay télé. Yow ban bës nga am? Yow wax nga fi kattante, da ngaa namu koy namu góor, ngay wax naan ay plainte du ko defati. Sa dëjëw ndey ma jaaraat fa. Plainte bi boo ñëwee ma lem ko ba mu jekk, roof ko sa tuuru ndey fi muy ndeyee. Xanaa yow Adama ngay waxal de. Boo mënee ci man dara, xoolal Yàlla naa jam ndey sama ndey baaga bopp dee. Man dee la koy waxal Adama mos day dégg l'homme qui n'a rien sama biir. Plainte boo fi indi te retourné ma ko sa tuuru ndey, xoolal bàyyi leen ma. Man ngay waxal de, sa dëjëw ndey nga naan ma plainte buy ñëw may naan sa régalu ndey. Merci beaucoup. Ku ne ma booy saaga ma toj sa lëfal ndey. Yoon mi daa dëgër bopp, lu ma ko wax mu ko def. Ndee la jógal.
Alzati, alzati, vieni, alzati, seduta, toogal, Ndella Madior. Ok.
È brava, eh.
È brava, sì.
È brava questa canina.
Ndella Madior è brava.
Ndella.
È brava, è brava.
Salaamaaleykum gars yi, salaamaaleykum gars yi. Kumbis Géejawaay moom koy waaji la jàpp di ko macc, di ko macc, di ko macc, di ko macc, di macc koy waaji, di ko macc, ah ba waaji daanu, ñu reprendre di baaraam boppam. Xale bu ndaw noonu la rafetee te amul valeur. Tey dañuy kaa buñ fa jógee dañuy dem seeti Mami Ndiaye, dem ba Saint-Louis seeti Mami Ndiaye. Moom tamit fa la nekk di juutu ak lu ne mu dugg ci di wëngaloog. Ku ma ci jotul damay kat sa ndey directement. Li ma gën a métti ci kaa bi ba gën maa métti mooy xale bu rafet bii nga xamante si nii amul valeur, ah di Fatou Ndiaye. Fatou Ndiaye moom xam nga nan la def? Ah dafa sol ay silib, silib yu sew yooyu noonu, mooy silib bu fiilaas, ah boole kook ay bën bën, ay kii yu bën bën, nu mu tudd waaye yi ni fanaanoo chemise de bain, ay bën bën yi, waaw, di juutu naan di wëngal ay taat, di wane ay lëf saram ndey. Loolu tey ñoom ñëpp la ay kat seen ndey. Bu ma nelawee yéeneen ma tey damay kat ndey Instagram bi. Ku leen xam contacté leen ñett ñii, ku ma ci jotul doxaan sa ndey amul seral.
Alzati, alzati, vieni. Jógal, jógal, vieni. Seduta, toogal. Bu ma la xaatee toogal nga dem de. Vieni, jógal, vieni. Seduta, toogal rek lay dem. Lu leer laa lay wax. Baax na, léegi yarul na.
Salaamaaleykum gars yi, salaamaaleykum. Ndella Madior, damaa yeew daj sa vidéo nga ne ma da ngay porter plainte cybercriminalité. Sa tuuru nday yow ak cybercriminalité mënoo ci man tuuru ndayam yow ak cybercriminalité. Xanaa xamoo ki ngay waxal tooñ ñi ci naan cybercriminalité. Yaa ma tooñ ma ripli sa lëfal nday sa tuuru nday ñëwal. Salaamaaleykum gars yi, salaamaaleykum gars yi. Ndella Madior ku ne xam ne moo ma tooñ. Mag bu amee sutura moo ko may boppam ak loxoom yu didim yooyu. Ah Ndella Madior, man yow sa du moroomu doom laa. Yow fi ngay toog ci télé bi di wax affaire kattante ak affaire laalante. Yow loolu lan moo ko gën a ñaaw te am ay doom yu jigéen nga naan Adama dafa war a bàyyi saaga di paccal forox. Yow kattal sa ndey. Man boo duggee ci man damay peinture sa data yaay def ko drapeau Mauritanie. Man maa la gën a dee di fuuf. Boo bañee ma daamine sa lëfal ndey duggal ci man. Man boo duggee ci man léegi léegi ma dagg sa kooyu ba sa ma jël sagaru goro lonk ko sa dambalu baay jox ko golo gi mu koy diri di ànd ak moom. Man duma, man nekkuma ci yooyu. Mag bu amee sutura moo ko may boppam. Ok, yow da ngaa am koo xas ak kan ngay jox leçon, ngay defal sa ngaam yu dugg yooyu di mel ne porte oto. Xoolal sa bakkan bi ne poset, ah ngay mel ne sili bu maçon nii, sa kanam gi ne lëf lu biddanti. Man booy dugg ci man may daqaar sa ndey, du ma la may cottu ndeyam, du ma tooñ nag, mais ku ma mas a tooñ nan naa sa reegalu ndey. Booba ñi ma fette sa lëfal ndey ak ordre sa mali bi duggal ci man. Yow xanaa xamoo ki ngay waxal.
Man du ma daw deuxième de, du ma tooñ kenn, mais barke alxuraanul karim, ku ma tooñ di ko réccu. Yaa ma tooñ te gis nga nii. May ka boobu wala sama gel baa ngi nii jëral trésor seen lëfal la yéen ñëpp. Salaamaaleykum gars yi, salaamaaleykum. Man la Adama Boss Day Negri. Maa jëloon intention jàppale boy bi, woo Amina ban am lu nu d'accord ak Seydina ak ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci kaw. Yaa ngi dégg, mais damaa mujj retiré wu. Kenn fayu ma, kenn menacé wu ma. Saytaane gi sénégalais yi saytaane moo tax ba retiré wu. Ñu bëri na doon def live di wax ne ñoom mën nañoo gérer cas bi, di jàppale cas bi. Am na amul benn problème, mais sénégalais yi dañoo saytaane di dem fii di wax fii, di wax fee, di wax fee. Yéen a mën a lijjanti, dem leen lijjanti. Man mi nga xam ne ku ma woo nga jël ma expliquer li ma xam ci cas bi, kenn xamu ko ci. Man ci ma boppam, man Boss Day Negri, retiré wu naa. Miss yi nga xam ne ni ñoom ñooy 2016, 2017, 2021 di génn di wax 2017 yooyu, miss yu yàgg yooyu, lan moo tax génnu leen? Dañ leen a kattoon. Lu tax génnu leen wax dañ leen a katt, bàyyi ba lii am ngeen di doog a génn? Yaa ngi dégg, yéen bàyyi ba dara xew ngeen. Léegi fi mu toll nii, actrices yi nekk ci théâtre yi génn daane ñoom tamit maison de production yi di la leen di def. Comprendre ngeen? Sénégalais boppam jikko moo seytaane. Kaa bi li ma ci mën amul ku ko ci mënul. Maa doon woo Amina, am na jàmm, am na salaam. Pare naa ci, man maay wax de, pare naa ci kaa bi. Salaamaaleykum gars yi, salaamaaleykum gars yi. Mu mel ne kii wax na ko léegi, nu mu tuddati waay, Kader. Bala ngeen di lijjanti yeneen miss yi, da ngeen di lijjanti kan mooy papay doomam Fatima John, maanaam kan moo katt Fatima. Kooku leen di lijjanti ba xam ki ko katt. Yaa ngi nekk, après ñu lijjanti yeneen katt yi nag. Comprendre nga, mënuñoo lijjanti noo ñeneen ñi. Li nga xam ne nii moo taxaw di urgence, lijjanti loolu, après ngeen lijjanti li ci des. Man moom wax dëgg Yàlla, bu ma ci waxee ñaari moo kaa bi fee, parce que li ma ci xam kenn xamu ko ci. Waaw, Amina xam na, Seydina xam na, man xam naa. Bu ma waxoon léegi léegi kaa bi jeex, ndax su may wax man xam nga ne preuve laay teg, fan ka doon katteeg, ban hôtel la nekkoon ak turu hôtel beeg dirigeant baak lépp lay wax. Man amul lu may nëbb. Man maa leen woo ñoom ñëpp enregistré seen ndey, amul kenn ku may weddi, ndax maa yor samay enregistrement. Mais damaa pare ci cas bi, ku nekk ciy wax dama leen di bàyyi ngeen gérer. Yéen a ngi doxal nag, noonu la, mais lijjanti leen kuy papam.
Ne ko lu mu bon bon foofu rek laal na fa fenn 30,000.
Waaw, loolu de
Te loolu da nga kaa waroon a def gratuitement ndax bëgg sa réew.
Dëgg la de.
Computer bi mu yor dafa nekk Miss Sénégal, ñu jël ko yóbbu ko ci benn ndaje. Mu ñëw fa ànd fa ak ñun. Computer boobu lu mu gàtt gàtt day jar 800 euros.
Salaamaaleykum gars yi, salaamaaleykum gars yi. Amina woo na ma léegi léegi nii, laaj na ma lu mu war a def. Wax naa ko ko, nee naa ko justice, yaa ngi dégg, pauvre du fa dem. Fatima pauvre la, yéen a ko ëpp xaalis, moo xam yéen a ko def wala defu leen ko, loolu awma lu may lijjanti. Li ma bëgg mooy nga contacter Fatima, waxtaan ak moom, xool point bi mu bëgg, ngeen dem ca ba jeex, ñu xool ku def yëf yi, ngeen dimbali ko. Pauvre bu demee ngeen ci yoon day ñàkk parce que amul. Yéen a ngi may dégg bu baax. Pauvre du dem justice, xaalis moo yor justice. Bu demee ci justice te amul xaalis, nekk pauvre, day ñàkk. Leer na, yaa ngi dégg. Xam na li mu war a def. Nee na mi ngi waxtaan ak staffam. Woo ma léegi Seydina, nee na incha Allah bu amee ku ñu jàppale moom tamit miss bi lay doon. Wax na ay waxam, ñoom ñëpp seeni kàddoo ngi fi ma teg. Seydina ak Amina Badiane ñoom ñoo organiser li nga xam ne moom mooy Miss Sénégal. Ñoom ñaar a ko ànd, ñoom ñaar ñëpp contacté naa leen. Maa gën a gaaw justice. Ku ciy wax loo ci war tax ma kattan ndayam bàyyi kaa bi, parce que man maay gérer kaa bi, lëfal ndayam nag. Salaamaaleykum gars yi, salaamaaleykum gars yi. Gis naa Amina Badiane mu def vidéo di jéggalu, jéggalu cottu ndayam. Yaa ngi dégg, li ñu bëgg a xam mooy kan moo dorege booy bi, ah, kan moo ko katt ci yéen, mu leer. Yaa ngi dégg? Ok, jël ay miss di leen cagatuloo moo dul yoon. Miss yi ngeen di jël di leen cagatuloo ngeen war a bàyyi, mais parents yee ko def. Miss su Sénégal demul fenn. Bu doon Europe sax ñu mën a wax wala feneen, mais Sénégal ku katt ndeyam googu, jël ay miss di leen boole ay ministre ñu leen di katt ak borom xaalis yi, ngeen teg ko fan? Ngeen teg ko fan? Te ku ci nangu ta kattante wala nga nangoo def li Amina Badiane bëgg, ñu éliminer la ci saa si. Loolu du yoon. Ba pare yéen Sénégalais ngeen bàyyi di xas miss bi naan dafa ñaaw, dafa ñaaw. Kii ku rafet la, il est dafa belle, dafa mignon. Lu tax ngeen naan dafa ñaaw? Loolu tax mu ragaloon a génn wax problème am. Cottu ndeyam nag, nan teg lépp ci justice mu leer, amul jéggalu de, na lépp nday leer. Man Fatima Ndione, man Adama Boss day dégg ni maa ngi sa ginnaaw. Ok, nan lijjanti affaire katt bi. Miss bu bees bi, dawal sa pooju ndey bala ñu laa katt.
Dawal bu baax bala ñu laa kat ni ñu def ñeneen ñi noonu lan lay def. Yaa ngi génn ci télé yi di kontaan, mais bu la nee kat di nga xam ne lépp.
Yónnee sa lëf ma dugal sa ndey, bàyyil yónnee lëf nga dëgër bopp. Boo yónnee sa lëf ma dugal sa ndey, bàyyil yónnee lëf nga dëgër bopp. Boo yónnee sa lëf ma dugal sa ndey. Di war di envoyé sa data bi, di baaraam sa bopp, di yónnee mel ne ku wéerul. Su ma la jàppee ngay jooy naan sama yaay dafa amee cancer, baal ma, dama sonn ci baale bi, mënatuma baale. Katal sa ndey, bàyyi sa data bi. Su ma ko deful di nga am lu la metti, dinaa doxaan sa ndey ba ngay bëgg a dee. Bàyyil yónnee la nga dëgër bopp. Boo yónnee sa la ma dugal sa ndey.
Ba pare da ngaa baax nag, franchement parler, nañ waxante dëgg rek nag.
Ah.
Bono.
Mon amour. Ah, lii neex na de.
Non, loolu dañ la koy fàttee wax. Non, dañ la koy fàttee wax de. Te trop stylé. Da ngay xool sa lunette yi ngay sol ak sa sañse yi te duñ ci tudd tamit. À chaque fois saa su ma duggee ci loolu laay wax.
Oui, ma chérie, kontaan naa.
Maa la gën a kontaan, merci Adamo.
Après nga bind ma WhatsApp.
Bye.
Ciao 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 chérie.
Salaamaaleykum gars yi, yenn commentaire yi lay kat seen lëfal nday waxal bu leen ma kattuloo ndeyam de. Yaa ngi dégg, télé Sénégal yi ñoom ñoo wax, ñi sit yëpp bind. Yaa ngi dégg, man ma wax daal di bind, mais man ba tey waxuma leen ne leen nangam, dama leen koy toppal ba mu leer. Maa ngi doon topp affaire kat gi, affaire yaa ngi waaj a man may topp lépp di lire yenn commentaire yi nan kat seen tuuru nday. Léegi yéen dem leen ngeen lijjanti kat gi, maa ko doon lijjanti, lijjanti du ko. Léegi ki nga xam ne nii moom moo kat génn na wax. Léegi ki nu kat mu bombal ko na génn def vidéo. Man kattuma, kattuñu ma, katt luwuma kenn, sama yoon newul ci kattu kenn. Yéen a tax ma ciy sonn di ko lijjanti, ndax katt naa katt koy dugg na wala duggul, am na doom wala am doon. Man kattuma, kattuñu ma, katt luwuma kenn, kattuma. Ah, léegi ki nu katt génn na wax. Ah, léegi ki katt wax na, ki nu katt na génn wax. Léegi man sama yoon nekkatu ci kaa bi, génn naa ci ba set wecc. Woowatuma Mariso maa daan lijjanti, woowatuma Bili, woowatuma lëfal ndeyu kenn. Continue samay kaa. Yaa ngi dégg, ñu res seen kattante. Wasalaam. Salaamaaleykum gars yi, salaamaaleykum gars yi. Jokkoo nag Seydina léegi. Seydina moom moo yore organisation bi ak Amina Badiane yu Miss yi, parce que Missu Sénégal bi nee na dafa ëmb ba am doom, doom ji am na 5 mois, doom ju góor. Nee na nag hôtel bi mu nekkoon, yaayam nee na daan na fa fréquenté may ay naar. Xanaa kon naar moom doom ji bu juddoo kon day xonq wala daa ñuul, loolu xamagun ko. Mais daal li ci mën a am ba mën a am mooy mënoo nekk ci Miss Sénégal yore koran bi ba pare nekk ci ëmb. Kon bu ko xamoon dindi nañ ko. Waa ñoom Seydina ban ko soxlaa lépp, yaayam dañ naan ko dañ koy sangat, dafa yar ay kii ndekk dafa nekkoon ci ëmb. Yaa ngi dégg, moom nee na dañ koo violé, na wax ni kii moo ko violé, kële la, kee moo ko def. Te ba pare nan waxante dëgg, ku ëmb ba am doom ju am 5 mois te yëguñu ko woon, kenn xamu ci dara, bàyyi ba nu fal miss bu bees nga doog a ñëw di génne say affaire. Danoo njëkkoon a génn ñu ne ñoom danoo am problème mu xaalis, gars yi di leen tax fu ne. Tey ñu génnaan ne dafa ëmb. Affaire bi doy na waar. Te moom hôtel bi mu nekkoon jigéen la nekkaloon, muy Alberta Diatta ak Amina Badiane. Non, cas bi dina leer naññ ba xam dafa da ku ko ëmbal na génne.
Bàyyil yónnee lëf nga dëgër bopp. Boo yónnee sa lëf ma dugal sa ndey. Bàyyil yónnee lëf nga dëgër bopp. Boo yónnee sa lëf ma dugal sa ndey. Bàyyil yónnee lëf nga dëgër bopp. Boo yónnee sa lëf ma dugal sa ndey. Bàyyil yónnee lëf nga dëgër bopp. Boo yónnee sa lëf ma dugal sa ndey. Di war di envoyé sa data bi, di baaraam sa bopp, di yónnee mel ne ku wéerul. Su ma la jàppee ngay jooy naan sama yaay dafa amee cancer, baal ma, dama sonn ci baale bi, mënatuma baale. Katal sa ndey, bàyyi sa data bi. Su ma ko deful di nga am lu la metti, dinaa doxaan sa ndey ba ngay bëgg a dee. Bàyyil yónnee la nga dëgër bopp. Boo yónnee sa la ma dugal sa ndey. Bàyyil yónnee.
Salaamaaleykum gars yi, salaamaaleykum gars yi. Il est 4 heures du matin, heure yi du heure vidéo sax, mais dafa am lu may leeral, surtout internet yi. Bàyyi leen bu Adamo waxee ngeen jël bind ko ne Adamo, Adamo, Adamo. Kawu Billy ak Marichou maa ci mujj a wax. Ñi ci wax bëri nan, ñi ci wax bëri nan, mais man maa am doole. Mais bu kenn jëfandiku ci man ba tey, man waxuma leen ne leen Billy lii katt gi nangam nangam. Source yi ngeen wax, ma jël source yi teg, ma ne leen man du ma wax du loolu, damay jàng kaa bi ba mu gën a leer, am lu ma ci renseignement woo leen, ndax man damay woo ñëpp. Léegi nag contacté naa Marichou, jéemoon naa contacté Billy. Léegi Billy dina génn, dina def live suba leeral. Moo tax kaa bi soxlaatu ko. Nan déglu Billy lan lay wax ak lan lay leeral, après ñun ñu defaat sunu jàngat. Comprendre.
Nga mais bu leen jël affaire nan Adamo nee na, Adamo nee na, maa ci mujj a wax. Lan moo tax Billy génn? Parce que man maa am doole. Yéen ñëpp wax ngeen ci télé yëpp, génnul ne day def live, mais Adamo dafa wax rek mu ne day génn. Léegi dina génn 18 heures. Nan seetaan Billy lu muy wax 18 heures, après ñu defaat suñu jàng. Merci beaucoup. Salaamaaleykum sénégalais yi, salaamaaleykum gars yi. Ah, Billy def na live, ñëpp a ko seetaan. Ah, man damaa yaakaar ne woon lu la la fay wax, ndax démb damaa contacté Marichou nar a eggale kaa bi tey, mu ne day live, ñu seetaan ko, 6000 personnes toog ci kaw, mu fay def ay discours u ganaar, ay ah bon, franchement parler, gi wala giir du dara, damay yee jeunesse bi, damay lii. Ba tey waxul ndax moo katt wala kattul, moo roof ay koy wala rooful ay koy, am na doom wala amul doom. Ah, moom Marichou da doon génn waaw wala déet, vie privée la, mais comme que gars yi wax na, nan ko réglé rek. Léegi nag moom bu leeralul lu leer, waxul lu leer, bu yéen jàpp ngeen ne dafa leer, ma arrêté. Bu fekkee jàpp ngeen nga li mu wax leerul, ma topp kaa bi, dinaa woo Marichou te dina ma jël. Man loolu leer na ma 100 %, te dina wax ndax katt nañ ko wala katt ñu ko, moo ëmbal wala ëmbalul. Affaire bi dafa war a leer. Ñi d'accord ne leer na, nan ma bindal ne ma leer na li Billy wax. Bu ngeen ko seetaan nu ngeen noppi. Ñi ko seetaan nag laa wax, bu leerul ngeen ne ma leerul, ma topp action, wax doom ji kañ la juddu, fan lan doon kattantee, photo doom ji, ñaata at la am, nangam nangam, topp lépp fii da na moo.
Macky, Macky, démissionnel, joxe réew mi, danoo sonn ñun. Am na ñu may woo naan ma danoo xiif, danoo amul lu ñu lekk, danoo sonn ñun.
Ay ja na TikTok yëngu, yow doxal ay waaye. Macky, Macky, démissionnel, joxe réew mi, da sonn ñun.
Ça va. Waa kii du turu Miss bi yow?
Oui, ça va, Adamo.
Naka la, lépp jàmm?
Ça va bien, alhamdoulilah.
Ok, yow tur bi naka la, soxna Fatou Lo?
Waaw, Fatou Lamine Lo.
Ah, Fatou Lamine, lu tax Lamine?
Sama papa noonu la tudd.
Ah ok, dama Mariane nag maa trahir sax. Man instant bi xoolal, dama waroon a takk jabar, mais dama ne damay xaar, lii rek laa doon xaar, Miss bi gagné.
Ah bon, merci.
Mais yaa ngi si jàmm?
Ñu ngi si jàmm, alhamdoulilah.
Ah, Sénégal, sunu Miss baa ngi nii, soxna Fatou mooy représenté Sénégal nag. Ni mu tuutee nii moo ñuy représenté Europe, représenté ñu Guinée Conakry, Côte d'Ivoire, Congo, partout dans le Sénégal. Mais lépp jàmm?
Ça va bien, ñu ngi si jàmm.
Wuy ma, bul timide de, bul timide. Man boo dee wax ak man da ngay ubbeeku.
D'accord, Adamo.
Da ngay firi.
Waaw.
Ñi nga dendal ni ñooy ñan? E gars yi, bu leen ma yàqal, tey damay waxtaan ak sama miss yi.
D'accord.
Ok.
Alors, man maay
Bu ma lay gis ngay daag, damay ko dal bii bi. Bu ma lay gis ngay reetaan, daf may dundal waay. Wan ma sa lëf, eh ma wan la koy. Ñun ñaar la rek, kenn du ko xam yee. War naa bu wërngal a. Fan si yéena moom lii, dëgg-dëgg yéena moom lii. Ah, Aziz Ñas di ma bégee, foog ma wayal leen, jox leen li ngeen moom. Fan si ba walay Seex Senghor, lépp nii la. Asan Loo ndaama, lépp nii la. Seri juddu wax na day maari mari ndooy bay waali noonu la adu wop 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 wop. Bu ma lay gis ngay daag, damay ko dal bii bi. Bu ma lay gis ngay reetaan, daf may dundal waay. Wan ma sa lëf, eh ma wan la koy. Ñun ñaar la rek, kenn du ko xam yee. War naa bu wërngal àddina yee. Lëf lu mel ni ma amatina yee. Ubbil sa lëf li yaatu na, ndax yow yaa neexa rofi koy, yaa neexa rofi koy. Yenn saa yi nga jékki-jékki xool ma, xool ma, ma tourné fa ne dang may kaat kaat, nga jékki-jékki yootu koy bi, koy bi commencé ma ci ba ma daanu daanu. War naa bu wërngal àddina yee. Lëf lu mel ni ma amatina yee. Ubbil sa lëf li yaatu na, ndax yow yaa neexa rofi koy, yaa neexa rofi koy.
Salaamaaleykum gars yi, salaamaaleykum. Kat Tuma data ndayam nuyoo nuyoowuma.
Yàkkamti naay nga wan ma sa cofeel, sa soxla bi la gën a soxal, soxla bi moo ma ci neex, sa mbëggeel mi wane ay billaay. Yàkkamti naa ba tax na yaa ma amaalo, yow yaa ma gënaloo. Waaw waaw, aja ñool ne njaay, waaw. Buur bi Yàlla li mu mas a dogal dëgg la, dogal gi moo ma ci neex. Wow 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 wow, yaa amaalo.